Ngeen jëf mbokki internet bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Lépp loo xamante ni information du jour, fi lañ leen koy résumé à travers suñu émission bi. Ba tax na nag liñ koy daal di ubbee tey du lenn lu dul kawteef ba xew ca diwaanu complexe xéwal gi. Foofu nag ab meurtre moo fa xew, ñaari xale yu ndaw yoo xamante ne sekkoon nañu coow seen mbir. Kenn ki di wuyoo ci turu Abdallah Fall, kenn ki di wuyoo ci turu Habib Fall. Ñoom ñaari nekkoon ay xarit yoo xamante ni saa su nekk dañuy faral di chamayewu, maanaam daal di jokk jalante ay wax yoo xamante ni du neex kenn ci ñoom. Ca mujjee am nag xewee ca diwaanu complexe xéwal gi, moom Habib ak Abdallah, gannaaw ba ñuy jàppante, Abdallah yëkkati ay kàddu di ko traité de góor gu bari histoire, waaye tamit góor goo xamante ni amul confiance ci boppam. Naka noonee nag la Habib daal di gis boppam, dem dugg ca waañ ba, jël li nga xamante ni moom moo di paaka bu ñaw, daal di ko koy jëm ba ni mu seddee guy ci saa si. Laata takk dere di teew sur les lieux nag, daal di nay daw, waaye ba mu dawee kabalam bi yàggul, ndax noo ko jàppee ca diwaanu Petit Mbao, moom Habib Fall. Lu ci mënti am daal, jàpp leen waa joojee di Abdallah jógewul ca bërëb ba te ñàkkul bakkanam. Takk der yi daal di nañ ci ubbi enquête, waaye tamit nag na jàpp ni mi ngi risque lu baree baree bari, ndax nekk na loo xamante ni kenn mënu koo dëpp benn yoon. Meurtre volontaire lañ koy toppee moom Habib Fall. Ñu ñëwaat ak yéen ci échange de tir bi amoon ci diggante militaire sénégalais yi ak rebelle yi, rawatina waa MFDC. Ñu gis ni nag bés boobee tàngoor na lool, ñaari militaire sénégalais daal di ci ñàkkee seen bakkan, waaye tamit nag ñoom ñu retourné waat faat bakkanu benn ci rebelle ya nekkoon sur place. Ginnaaw loolee nag askan maa ngi ko doon nakalu, ndax gis nañ ni ba coow la di jeex tamit juróom-ñeent militaire sénégalais dañ leen a jàpp otage. Askan bi yëpp di ci wax ngir ñu daal di amal ca na mu gën a gaawee rek li nga xamante ni moom moo di négociation yi ngir sauver bakkanu juróom-ñeent militaire yooyu, ndax seen famille ñoo ngi toog di leen xaar avec impatience, waaye tamit ñoo ngi toog di leen xaar ak jaaxle ak tiis. Kii nii di Guy Marius Sagna yëkkati woon ci ay kàddu di yëgle ni suñu njiitum réew lépp lu mu mënti def rek, lu mu mën a gaawalee loxoom rek na ko def, wala rebelle yi di faat bakkanu juróom-ñeenti militaires yooyee, alors que seen famille ñoo ngi toog di leen xaar avec impatience. Ñaari militaires yi fa ñàkkee seen bakkan nag, am nañu plus d'information ci kenn ci ñoom, muy woo ci turu El Hadji Boubacar Ba. El Hadji Boubacar Ba nag daal di nekk ab mag boo xamante ni soutien de famille la woon. D'après petit frère am yëkkati ay kàddoom, nee na lu dee woon seen kër moom moo ko fa rey, moom moo leen yoroon ci lépp. Soutien de famille la boo xamante ni moo taxaw ci famille bi yépp, képp kuy jàng ak lu waaye mënti def, moom mooy doon yëkkati alalam doon la ci jàppale. Donc tey ji non seulement jooy nañu wetu, waaye tamit jooy nañu nakar ak tiis. Mu du bàyyi ci ginnaawam ñaari soxna ak ay tuut tànk ak yeneeni doom yoo xamante ni amoon na ko. Moom moo bu ñu xoolee li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram, jaaroon na ci École nationale des offices actifs, ñu koy wax ENOA. ENOA foofu noonu la jàngee. Mi ngi nekk originaire de Fatick. Di ko jaale ay mbokkam tey ñaan Yàlla moom militaire ba fa mu jëm gënal ko fa mu jóge. Ñu ñëw ak yéen ci wàllum politique ba tey. Élection locale yi moom moo nekk la une de tous les journaux, ginnaaw ba ñuy xëccoo Ndakaaru Njaay ak li ko wër, waaye région de Dakar nag moom moo nekk li ci ëppoon tension lool, ndax ñu ko doon xëccoo ku ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, ku ci mel ni Barthélémy Dias, Soham Wardini ak ñeneen ak ñeneen. Barthélémy Dias nag daal di leen di devancer ak ay carte yu baree bari. Ki nii di Abdoulaye Diouf Sarr, nee nañu li ko Barthélémy Dias rewee ci région de Dakar mi ngi toll ci 92 613 voix. 92 613 voix moom la Barthélémy Dias daal di rawee largement kii nii di Abdoulaye Diouf Sarr. Waaye yemul foofu, du moom dong moom moo gagné ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Opposition bi dañoo daal di rafler suñu capitale bi, 15 communes sur 19 yëpp ñoom ñoo ko gagné. 4 communes yi nag la ñeenti partisan u Benno Bokk Yaakaar daal di gagné, ku ci mel ni Alioune Ndoye mu gagné Dakar Plateau, ki nga xamante ni moom moo di Doune Pathé Mbengue gagné Cambérène, Jean Baptiste Diouf gagné Grand Dakar, Augustin Senghor daal di gagné Gorée. Lu ko mooy lépp waa opposition bi ñoom ñoo ko daal di raflé. Ginnaaw loolee nag, kii nii di Farba Ngom daal dina ci yëkkati ay kàddoom, waaye tamit daal dinay waxee dënn di yëgle ni ñi nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar seen technique de jeu moom moo baaxul. Méthode bi ñu adopté woon ci élection locale yi moo waral tey jii ñoom ñëpp ñu daal di perdre ci élection locale yi, waaye dina leen apprendre bu beneen yoon tey ñu xam ni ñuy def. Mais méthode bi moom nañ ko teg ci suuf, ndax ëllëg mën nañoo jëmaat ci législative wala sax ñu jëmaat ci lu mel ni cappaandaw ga ñu koy wax élection présidentielle.
Ca diwaanu 2STV am na émission bu fay am bu ñëpp ràññee lool, ñu koy wax émission bu Confrontation. Bijou Ngoné di ko animé. Moom nag day faral di invité ñëpp si réewum Sénégal. Képp koo xamante ni rek yaa ngi yëngu ci dara, day ñëw teg la ci plateau bi nga daal di koy fësal. Waaye lépp loo xamante ni tamit dañ koy njuuj njaaj, day daal di woo ñi ko sekk ñu ñëw ci plateau boobee waxtaane ko fa. Bari na nag ñoo xamante ni fësal na leen ci réewum Sénégal. Mën nañ cee gis ku ci mel ni ñoom Ouzin Keita, ñoom Pawlish Mbaye ay ñoom 10 000 problèmes. Ñoom ñëpp jamono ji Bijou Ngoné bokk na ci ñi nga xamante ni moom moo leen taal à travers émission bi muy def, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni mënuñu leen a lim. Des fois mu invité ñoo xamante ni dañuy waxtaanee xam-xam, waaye tamit des fois ñoo xam mu invité ñoo xamante ni ci buzz bi la ñu nekk. Cette fois-ci nag émission bi daal di nay bari coow lool, ndax dafa invité ay féticheur. Ginnaaw coow ba, ñëpp a ngi continuer di wax naan ay féticheur Bijou Ngoné waru leen a invité, ñu ni fàng dang ci télé bi di def lu ci mel ni ay sacrifice. Looloo waral nag jamono ji ni waa CNRA daal dinañuy jël seen décision, exiger waa 2STV ñu def ay excuse publique, ndax coow la yamu fa. Dem na ba ci waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ci féticheurs yi dafa takkoon li nga xamante ni moom moo di seen jël. Loolu nag nakari na leen ba ca kanamu Yàlla. Ba tax na daal moom la ñuy xaarandi excuse kii ni di Bijou Ngoné ak tamit waa 2STV yëpp. Bu ñu ñëwee ci suñu njiitum réew, président Macky Sall, moom nag ci wàllum homosexualité bi boobu ba léegi coow li lu mu bari bari ci réewum Sénégal, dafa boole woon patak organisé. Ginnaaw ba ñuy waxtaanee naan loi bi ñuy yóbbu ca diwaanu assemblée dinañ ko signé am déet, te ñenn ci député yóbbu ko fa ba noppi gën wàll ga daal di cay roccee ko ba set wecc. Ñi naan waaw, ñi naan déet, daanaka sax ñi wax waaw mën leen naa compter ci majorité bi ni déedéet. Waaye coow loolee nag yemu fa woon, ndax askan bi dugal na ci seen loxo. Ñu ci mel ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi jógoon nañu, ñu ci mel ni tamit waa Jamra jóg nañu, ndax nee nañu bu ñu demee ba député yi ragal a signé benn loi buy criminaliser wàllum homosexualité ci réewum Sénégal rek, c'est parce que kon ñoo ngi ci en danger. Lañu solee seen dàll ñoom dem ci kër kilifa diine yi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di xalifa généraux yi. Pare foofee, képp koo xamante ne rek dara nga ci réew mi, dem nañu waxtaan ak yow ngir xam sa point de vue. Ñu amal benn conférence de presse nag, wax position bi kilifa diine yi taxawee ci wàllum homosexualité. Suñu njiitum réew, ginnaaw ba élection locale yi passé nag, lay soog a jël responsabilité, mu invité waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ñëw ci biir palais, mu waxtaan ak ñoom ci démarche bi nga xamante ni am nañ ko ci wàllum loi wu góor jigéen boobee. Ñu leen di yëgal ni fitna day nelaw, bu ko kenn yee, ndax suñu boroom rëbb na ko yee fitna. Moom xam na bu baax que ni wàllum góor jigéen ci réewum Sénégal, mu nekk fi ak mu ñàkk fee nekk, nekk na loo xamante ni duñ ko mës a accès. Moom du mës a bàyyi góor jigéen di am place ci réewum Sénégal, du mës a bàyyi góor jigéen di am doole ci réewum Sénégal. Waaye tamit àdduna du neex ba mu daal di légaliser li nga xamante ni moom moo di wàllum góor jigéen ci Sénégal. Donc débat boobee nañ bàyyi di ko forcer, di dem ci kër kilifa diine yi di leen jaxase ak suñu njiitum réew. Waaye tamit ñuy organiser ay marche ak manifestation, du wax loo xamante ni nekkul woon ak débat. Ñu ci bari ci député yi nag, wala ñu ci bari ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar, mbirum góor jigéen boobee impacté na leen lool ci élection locale yi, ndax comme ni ko waa Jamra ak waa Sàmm Jikko Yi waxee woon rek, képp koo xamante ni danga lànk bañ ni doo signé loi boobee, jàppal ni sa tur dina génn ci witi askan bi teg ci bët boobu. Boobaa yow lépp loo xamante ne dañ koy def ngir fal la rek, dootoo ci bokk. Suñu njiitum réew nag clos na débat bi, nee na leen dañ ko daal di teg ci suuf, ndax loolu du mës a nekk. Li muy ñaawlu rek mooy ñuy dem di ko jaxase ak ñi nga xamante ni ñoo di kilifa diine yu nekk ci réew mi. Ñu daal di yegsi ci càppaandawu Actunet bi, ba tax na dañ koy daal di tëjee nag du leen lu dul wàllum sport. Gis nañ ni nag match bi doxoon ci diggante Sénégal ak Cap-Vert, donte sax jeexee na 2-0, waaye jeexee na ñaari blessure yu metti lool ci diggante Sadio Mané ak ki nekkoon seen gardien de but. Boobaak léegi nag coow jugu ci benn yoon. Ñoo ngi doon xaare ne ba xam Sadio Mané dina retrouver ay force am bu mën a bokk ci match quart de finale bi Sénégal war a sekk ak waa Guinée équatoriale. Boobaak léegi nag anglais yi ñoo ngi seppi seen bët di xool. Ñoom li ñuy nakaru nee na Sénégal dañoo suufental lool blessure Sadio Mané bi, ba tax na dañoo sacrifier santé mu rien que pour mu continuer di jouer. Anglais yaa ko wax, anglais yi nga xamante ni ñoom la Sadio Mané daal di nekk seen club. En tout cas lu ci wér te wóor mooy médecin wu CAF bi nee na ba mu duggee ci biir terrain bi, Sadio Mané mi ngi doon wax naan dafa am ay vertige, waaye dafa bëgg a jouer, day continuer jouer ndax patriote la. Lu ci mënti am daal, jàppale ne Sadio Mané mi ngi ci jàmm, ndax médecin moom moo ko daal di yëgle. Jamono ji daal di nañ koy may repos total ngir mu bañ a bokk ci entraînement yi, waaye fii ak dimanche lépp fi xew. Di ko ñaanal Yàlla mu wér ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, li leen leen indiloon seen xibaar Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.